Nag ca biir Assemblée nationale, Tribune naan man moom assemblée googee mbaatu nag dafa lànk-lankaaral bayut ku ko lànkle ne nag du topp nag wolante askan wi. Député yi nag dañoo am obligation wote loi yoo xam ne askan wi ci boppam ñoo ko taamu, sàkku ko, bëgg ko. Assemblée de rupture faaw mu am ci réew mi, assemblée goo xam ne day légiférer jëmee nag ci intérêt askan wi. Député boo xam ne mënees na koo du peeb, député bu baax mooy ki nga xam ne day xool dëgg-dëgg lan la askan wi bëgg, mu ñaabar ñaabari mani la ñaabar ñaabari daal di tàbbi ci loolee fa yallaahu. Le Témoin yéen kaay naan man tension, ndax ex ministre bii di Sophie Gladima yóbbu nañ ko ci quarantaine ca camp pénal. Le Quotidien naan man fond dossier ba laa lay dikkal ci coowal reddition des comptes pôle judiciaire financier ga. Sophie Gladima ni ki démb tàbbal nañ ko kaso ci marché boo xam ne 1 milliard la daal di laalee. Yéen kaay bi naan man jeexagul de, ndax audience ci teg loxo gin teg loxo ci ameelu Tahirou Sarr ni ki noonu bu Farba Ngom dees na ko àtte nag 4 fan ci weeru juin gi. Laas yéen kaay naan man laataa loolu lépp, jàppal ni ci Haute Cour de justice moom Sophie Gladima yóbbu nañ ko kaso. Moustapha Diop fi mu ne mi ngi ci loxol borom bi rek di xaarandi lees dogal ci moom. L'Enquête Quotidien naan man ay ministre ngay défilé, moo tax mu dikkaat ci li mu duppee ab scandale d'état. Sophie Gladima ma nga mandat de dépôt ni ki démb. Mansour Faye ak Moustapha Diop ñu xaarandi leen te chambre d'accusation bu Haute Cour de justice ga. Yéen kaay bi naan maan waaye nguur gi ci boppam dafa mel ni ku gën a sori nag recommandation yu Cour des comptes jëm nag ci gestion bu Covid 19 ba. Booba Les Échos yéen kaay naan maan toogal ma xamal la ni am nag porox ndolo loo xam ne Barthélémy Dias ma ngi ca wegg ak boppam, ma nga yëndu moom Bart fa mu jëm. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne daal Barthélémy Dias ma ngay xàll ak yoonam ndànk ndànk. 28 fan ci weeru mai gi moom Bart dees na waxtaan ak Sénégalais yi. Am nag ngan ca kër Serigne Maodo Sy, amal na ngan ca kër Serigne Madani Tall, amal na ngan ca kër Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Laye ni ki démb. Te ma nga taxaw temm nag moom Bart de naan bu nu boolee sunu doole ci la ñuy tabax Sénégal goo xam ne gu dëgër la, Sénégal goo xam ne gu juste la. Les Échos mel ni ku naan maan mbaadu Bart dafa nar a ñëw dal seen kaw. Yéen kaay bi naan maan en tout cas Sogepa yóbbu na justice ministre ba woon Mbaye Ndiaye, di ko toppee logement de fonction boo xam ne dafa yàqu daal, te yàqu teef gi xayma nan ko ci 50 ci million. Tribune yéen kaay naan maan Ansoumana Dione ma ngay sàkku nag tekki ndombal tànku ministre de la Santé ci nag certificat médical bu Azoura Fall bii. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu FRAPP ma ngay naqarlu bu baax a baax procédure ba nga xam ne dañ caa yóbbu instruction Abdou Nguer ak Assane Diouf, te leer na ni ay infraction flagrante lañ def, terewul daal seen dossier ma nga instruction. Waxtu woowu moom Thierno Diop ma ngay wax ca coowal Azoura Fall la daal, ma nga naan ab farce judiciaire la nekk nag ci combaxtalu appareil d'état ga. Procureur nag war a topp mbir gi ba ca càppaandaw ga. Ma nga naan dootul coowal Azoura Fall dong moom moo nekk en jeu de, waaye fi mu toll nii crédibilité bu justice. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne nag moo yëngu gësamu. Direct News naan maan mbay mi nag fu mu toll ci yëngu gësamu gi, ndax nag défaut de stockage ci wàllu sobleeg pomme de terre moo am ci réew mi. Moom yéen kaay Pape Jogoy Fay bi xëy sampub laaj di laaj nag ndax roplaan bi yëpp mbayum réew mi am nag pilote boo xam ni ma ngi koy doxal 65 Sénégal moom boppam ba léegi nag sobleeg pomme de terre di souffrir ci réew mi, stockage mënuñu koo am, at wi problème écoulement am, rawatina producteurs yu ndaw yi nga xam ne mbir maa ngi yàqu seeni loxo. Ci condition yi naka la ñu mën a taxawee ci réew mi di wax autosuffisance alimentaire? Mbaa nag gaawtuunu ci sunu bëgg-bëgg? Fan la ministre bi dénk mbay mi toogee? Anamu waru woon régler jafe-jafe stockage laataa muy wax ci agro business yi? Producteurs yi nga xam ne ñoo ne ca Ñaay, nekk ca Fass Boye, ca Lompul ba ca littoral ba, nekk ca Ganjool, waaye tam nekk ca vallée ba, soo moytuwul ñoom ñoo ñëpp seenu mbay dina yàqu seenu loxo. 24 heures yéen kaay naan maan dialogue ba mooy waxtaan ci réew mi. Fi mu ne nag président la mu bëgg moom moo di ñëpp nag daal di ñëw dialogue ak moom. Le Soleil yéen kaay naan maan lii le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg ci conseil des ministres ni ki démb daal dinay woo képp kuy acteur politique, waaye tam képp kuy force vive de la nation nga ñëw nag bokk ci dialogue bii. Journée dialogue national bu diaspora, yéen kaay bi naan maan war naa am ci décembre gi. Le Point ci naan maan coow li mooy moom président Macky Sall day ci dina bokk dialogue gam de, ma ngi cay waxtaan nag ak société civile ba, ndax nee na partem ñu waxtaan ak société civile ba. Seydou Gueye, Abdou Mbow, Omar Youm ak Pape Malick Ndour ak Abdoulaye Badji daje nañu ak Babacar Gueye, daje nañu ak Babacar Fall ak Moundiaye Cissé, Djibril Gningue ak ñeneen. APR nee nañu jotuñu carton d'invitation, jotuñu TDR, tàbbal nañ géej facilitateur ba Cheikh Gueye, ndax jàpp nañ ne ab jege ñaale nguur gi la. Yéen kaay bi naan man tension ah, ndax ña ngi koy lijjanti. Le Témoin yéen kaay naan man ci dialogue politique boobee ex ministre bii di Aliou Sarr bu Alliance pour le Sénégal nee na dana ca bokk. Waa Àndandoo ngir Sénégal nee nañ dees na ñaabar ñaabari nag jëm ci dialogue boobee nga xam ni président de la République moo ko woote. Nee na bokk bokkulun sax dañuy bokk, ndax nag fi mu ne enjeu yi nga xam ne moom la réew mi toll moo ko laaj, te waxtaan nag seeni principe la yoo xam ne dañ caa mës a soobu jéem A waxtaan ba déggoo ci kàddu lu jëm ci réew mi. Kon dialogue bi doon na opportunité boo xam ne dees na tabaxal Sénégal avenir boo xam ne dal daal moo ci am, ñépp ànd ci, bokk ci, déggoo ko, yaakaar mën a juddu jëm ci Sénégalais yi, di góor ak bu jigéen bi. Moom Alioune Sarr nga naan ci esprit constructif, waaye itam patriotique, ouvert yi, waaye itam fas fa yéen def ay proposition yoo xam ne yuy renforcer démocratie réew mi, gën a dëggal jàmm ji, waaye itam mën a tax réew mi ñoŋ. Maire bu Jobaasa nga naan maa nga fa. Waxtu woowu Le Point Info ñëw nag ci transition ak transformation yi nga xam ne Gambie ma ngi cay soobu. Yéen kaay bi naan maan Adama Barrow dalloo na ab air bu yees ngir Gambia. Yéen kaay bi naan maan tension bankal sa baaraam, ab percée diplomatique bu doy waar am na ca Gambie. Adama Barrow nekk ab dirigeant boo xam ne deesu ko laam-laameeti, nekk ci boppu OCI. Gambie nag nekk fi mu ne ci ay grosse infrastructure yoo xam ni maar day taali. Gambie ngi ami pont, Gambie ngi am tali yu baax, ma nga cay hôpitaux yoo xam ne dernière génération la, extension électrique ya daanaka ma ngay law, digoon njàng ak santé pour tous ma nga ca. Mbay mi nag daal di gën a ñoŋ, ndax baykat yi jébbal nañ leen ay matériel agricole yu mucc ayib, ay intrants yoo xam ne yu qualité la doy, droit de l'homme féete fa, transparence ci gestion am fa, jàmm am fa, dal am fa. Yéeni kaay bi naan man tension tey laa lay xamal nag réew mi nga xam ne Adama Barrow moom la jiite, bam ko jiitee ak tey coppite yi nga xam ne am na ca. Booba Dakar Times ma ngi may xamal ni général Jean-Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, ma nga ne nag dees na koo produire kaaraange sunu ay territoire, ab programme collectivité territoriale goo xam ne wàlluk défense, sécurité ak paix lañ ko daal di jagleel. Ci la Jean Baptiste Tine mii daal di nekk. Libération yéeni kaay naan man ca Goudomp, 11 ndaw bokk na ci ñoom koo xam ne mineur la, ñoo tegal ndëgg sërëx kenn def ko ab viol collectif. Ñoom ñëpp ñu ngi ci loxol yoon ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Mantoulaye Thioub Ndoye.